Nga ko mooy Boy Awsa. Indil yàgg nañ ko tegal Oustaz botam di wane ni ñun luñ nekk ñun sufiyanke di wasifa.
Ku bëgg a wax rek Mun nga dagg kenn wax.
Dëgg la. Mais Oustaz Omar Sall.
Ku bëgg a wax rek.
Mais Oustaz Omar Sall du tontu, du leen tontu.
Non, xam nga lan la ma wax la moom, comment dire, suñ ko waxee loolu, su si amee preuve bu leer, comprendre, da leen war a tontu noonu, parce que lépp suy waxu suy xadis lañ koy jëlee si alquran, comprendre.
Mais du leen tontu.
Du leen tontu.
Prince, Prince.
Waaw.
Yow yaa gën a xam ne Oustaz Omar Sall du fi nekk di tontuwante ñii ci hadis boo xam ne yow bi nga juddoo ba tey mosoo ko dégg, man mosuma koo dégg, ay ñu naan am na amut ak yi.
Vidéo yaa ngi fi.
Oustaz Omar Sall amul jot boobu, ko kilifa bu mag la. Jàngale Yàlla ak yonent du leen tal.
Waaw, moom
Prince.
Est-ce que mën naa
Dafa nekk moom dafa nekk kilifa ba gën a nekk kilifa ay ñoom Cheikh Baye Niass, ay ñoom Oustaz Khali Gaye, ay ñoom Sidi Lamine Niass.
Ñooñu yaa leen xam, man xaw ma leen, man xaw ma leen.
Wala Cheikh bi.
Xam yow xamoo Sidy Lamine Niass, xamoo Cheikh Baye Niass.
Sidy Lamine Niass ko Yàlla Non.
Cheikh bi, li ma bëgg a wax rek mooy
Cheikh Baye Niass mi nga tudd si sànq si sa vidéo bi.
Prince, waxal Prince nga ne.
Te xamoo.
Wala waa ji dama ko bëgg a wax, ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam yëpp daf doon lim dundam yëpp da doon firi alxuraan ak lim doon jàngale. Yonent bi nan lay waxee ni xadis bii dee leen lal mbalaan di ci jàng di ci zikar da leen di tax ngeen dugg àjjana.
Te mosu ko def.
Saxaaba yi kan moo leen gën a bëgg dugg àjjana te lan moo tax defuñu ko? Doo gis ci benn téere fu saxaaba yi lalee mbalaan di laa ilaha illallah wala allah allah, ñoom ñëpp mbooloo ko, doo ko gis fenn. Nga dem ni da ñuy indil benn xadis bu mel noonu caaxaan wala saxaaba yi yéen leen gën a bëgg dugg àjjana.
Amul, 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 amul.
Asalaamaaleykum.
Te est-ce que xam nga lan moo gën a bon?
Salaam.
Nga jël loo xamante ne nga ne yonent bi moo ko wax wala Yàlla moo ko wax, fekk tegoo ko fenn.
Képp kuy askano wàllu Yàlla, muy Cheikh Ahmadou Bamba, muy Seydi Hadji Malick, muy Baye Niass, mu si Cheikh Tidiane, nga gis Oumar Sall li mu yàgg tuumaal ñooñu, yow war nga ko dimbali comme ni ko yonent ci waxee: dimbali leen seen mbokk bu tooñee ak biñ ko tooñee, dimbali leen ko, ngeen wax ko nag génn teggi tuuma, démentiraat, mu jaaraat si fu mu jaaroon si sos yi mu leen doon sosal.
Moom lan la leen sosal?
Mu defaraat ko. Wax na fi Cheikh Tidiane Michel la tuddoon ak yeneen wax yi gën a bon yoon te duma si jaar.
Man loolu dégguma ko, man daal liñ ko tëjee laa dégg, te loolu du dëgg, du yoon.
Ah.
Naa la ko envoyé nga dugal ko, nga posté ko.
Baal naa la.
Yow bàyyil sëriñ, activel micro.
Naa la ko envoyé nga posté ko.
Seex.
Salaamaaleykum.
Du man, tëjuma benn micro te moom moo ko tëjal boppam, man tëjuma kenn. Ku bëgg a wax na wax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah.
Yéen a may dégg wala?
Ñun ñëpp ñu ngi lay dégg.
Yéen a may dégg, jaal xaq, yéen a may dégg. Waaw, maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar. Di wax sama position déjà, Tijaan la, taalibe Baay la, mais man li ma gisoon mooy tëj bi du daa ànduma si perte plainte bi, ànduma si, ndax jour bu ma yéeg ni jàpp nañ ko si guddi gi, jour bi ñu ko jàpp si guddi gi, dafa def statut, mais même bu fekkee nu mu ko waxee nekkul wax boo xam ne bu discipline la. Lu njuru si wax ji mooy dalil la doon soxla, kon foofu jëri woon ay plainte ak yooyu. Ñi may dégg ak ñi may topp si live bi yëpp, su wax ji ni dégg ci man.
Wallaay dëgg.
Dalil la laaj. Waaw, ku laaj dalil nag dalil nga koy jox, mais du ay police. Fekkoon da ngay dem sax si police ñu ne ñëw leen wax, def leen munazara ci xam-xam boobu.
Dëgg la.
Moom it def na erreur, mooy nu mu ko waxee mel ni kuy kokkale.
Waaw, man côté boobu nangu naa nangu naa li nga wax.
Tamit Yàlla dafa waxoon yeneen bi ne wajaadilhum, Waaw, wajaadilhum billati hiya ahsan, wajaadilhum billati hiya ahsan, na nga def mujaadala ak ñoom, mais na rafet, na rafet. Waaw, te am na looy waxee tamit mel ni ñaan mer boo denc sa xol, ak nu mu waxee ne yonent musul def jël ab balaan sànni ko. Saxaaba yi wër ko ñuy Allah Allah. Man xadis bu kii nii wax xadis bu wér la, mu ngi ci Saxiix Ibn Xibaan, te yonent alayhi salaam dèjà dañuy wax.
Yow léegi est-ce que saxaaba yi
kan mooy yonent? Yonent moo waxoon xaar xaar.
Leen ko may gale, may leen ko may gale.
Dafa wax ne inna Allaha zawali al arda fa ana anzuraha min mubtada ila muntahaha. Yàlla daf maa lima suuf si, xam naa luy xew ci njëlbeenam ba si mu jëm. Léegi waxaat ne ma Ba wax ne yow ya sama xeet, wa qad utiya li ummati al kanzayni al ahmar wal abyad. Kanzul ahmar abyad moom mënuñ ko fee leeral. Kon ñu xam ne yonent Yàlla xamaloon na ko saxaaba yi si jaw xadis bi. Boo demee si Jawaahirul Maani mu ngi fa, xadisu Tabarani tamit boo fa demee di mu ngi fa. Saxaaba yi nee nañ
Jawaahirul Maani téere Cheikhu Tidiane la.
Luy xew ci xeetam.
Waa ji.
Waaw, dama lay expliquer, mais foofu laa ko njëkk a gisee, mais gis naa ko si Tabarani. Dama lay wax pour référence yi gën a jege.
Non, xaaral ma waa, xaaral, non, dañuy waxtaan.
Pour référence yi gën a jege.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Maanaam yow tey ñii bu leen indil téere Cheikhu Tidiane, parce que Cheikhu Tidiane du yonantu, benn wàlliw la, marocain la sax d'ailleurs, du sénégalais.
Oui, exactement. Xam nga si Tabarani la ñëw. Xam nga Tabarani téere bu cher la te ay mujallad Dafa cher.
Borom xam-xam yi ñoo doon yonent. Ñoom ahlu sunna, ñoom tey suñ lay indil xam-xam.
Mais mayel waa ji mu wax waay yow tamit.
Même leeral
Waaw, demal.
Waaw, xam nga soo gisee ma wax Jawaahirul Maani, damaa xam ne boo fa demee dina la jox référence bi, jox la raqmu xadis bi. Te Tabaraani si la ñëw, te Tabaraani neexul am parce que dafa cher. Moo tax ma waxee leen noonu, indi Jawaahirul Maani ne si Tabaraani la ko jëlee, kon ñu xam ne xadis bu wér la. Saxaaba yi dañ ne yenent bàyyiwut dara ci xeetam.
Non, mais ñii hadis boo leen di wax ñu wéral ko, doo ko indi ci Doo ko indi ci Jawaahirul Maani quand même.
Yàlla bàyyiwut.
Wax ñu ko ci Tabaraani.
Waaw, soo bëggee.
Mais lan moo tax du leen ko indi si Jawaahirul Maani?
Oui, mais si Tabaraani la ñëw.
Moo leen indi li lu mag ñi wax.
Moom Si taba Cheikh Tidiane si téere si Tabaraani la ko jëlee ak.
Baax na, baax na, ngir Yàlla rek. Ahmad, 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 même tuuti.
Waaw.
Waaw, comme xadis, même xadis bi nga fi wax sànq, ñoom ñu ne ñu ngi koy door a dégg. Ah, loolu wax lu kii waxoon rek, Ibnu Qayyim Jawzi, diine bala nga say inkaar dara na fekk nga fekk diine, ndax yow bu fekkee kutubul xadis yi amoo si ijaaza, mënoo gis xadis yooyu, amoo droit taxaw di weddi dara ci diine, ndax diine ku ko peegut waroo taxaw di weddi. Comme ni nga xam ne maarifa ni nit di taxawee ci benn maqaama weddi dara fekk lu am la. Oui, loo xam ne nekkul waxu fii sax, mais exemple laa lay jox ndax ki waxal xam naa ne dina ma dégg.
Yow gaawal wàcc, yow arrangé woo ko.
Yonent xadis.
Waxal te gaaw wàcc.
Ah déet, waaw, yonent moo wax ci xadis ne la yadkuranna Allahu aqwaman fi dunya ala furushin mumahada yudxiluhum Allahu darajatil ula. Mu ne dana am ay nit ñu tudd Yàlla ci kaw suuf ci ay mbalaan yoo xam ne dañ koo tàllal, mumahada yaani mabsuuta, yiñ tàllal. Yàlla ne yudxilu darajatil ula. Kon ñu xam ne loolu de futur la. Kon yéen dafa xam luy ñëw si xeetam, moo tax mu programme ko. Buñ doon ñëw ci lu yonent programme te muy ñëw si xeetam, ñu si doon wax mën nañ see def suba ba xëy ba suba ba ngoon di si wax, te ay xadis yu wér la. Kon boobu ci la bokk nañ ko nag. Ñaareel bi mooy d'accord ma si tëj bi, loolu dama koy wax chaque jour, tëj moom amu ci yoon, ndax diine la lañ wax. Ndax man dama man góoma ni sax loolu jusqu'à preuve du contraire du ma jàpp ne loolu moo tax ñu tëj ko. Ndax lan, yàgg na fee wax lu gën a ñaaw loolu, taxaw nga ne daa gaa yi daawuñ nodd bu ñuy julli, audio yaa ngi fi yëpp, loolu kenn topp ko si, yooyu sax taxul may ñëw. Mais d'accord ma si tëj bi, mais moom it dafa mën tooñ, nañ ko nangu. Waaye moom wax ji moom dëgg Yàlla ay police yoonam nekku ci, mbiru borom xam-xam la. Ñii sax ñu ngi naan dañ kaa waroon a woo ci débat. Dama ne même bu bañoon débat, réseaux sociaux la wax ba mu agsi si yow, non na nga jaar si réseaux sociaux wax, ku la dégg dégg la, xam ne lu mu doon wax daf moom moo weddi, parce que gisut, am na si droit nag gisuma, waaye taxaw si diine lii amut nangam. Beneen bi mooy dañuy weddi lu ñuy taxawee. Boo demee ci Kashful Ghumma, lii ma lay wax ni yëpp Cheikh Tidiane ñëwagul, téere yi ñoo fi jiitu Cheikh Tidiane, maamu Cheikh Tidiane sax téere yi ñoo ko fi jiitu. Saxaaba yi bu fekkee tudd Yàlla bu ñuy wax ne ñoom da leen di déranger si kaw. Jaabir moo wax ne rafaa rajulun sawtahu inda zikri, yenent moo teew am benn waay bu yëkkati kàddoom di tudd ci kaw. Benn waay ne law anna hada axfada min sawti, bu kii de bu wax bu wàññi woon kàddoom. Yenent bi ne daauhu fa innahu awwaahu, bàyyi leen ko ndax kii jaamkatu Yàlla la, toroxlukat la. Awwaahu nag nekkut maa ko firi, ndax si yenent daf kaa wax kuñ naan Zeynab. Seydina Ali ne Zeynab ne yenent bi maa maanaa awwaa boobu noonu bi mu at ta'nis la. Yenent bi ne ko yaani addaa'iyatul xaashia, mooy ñaankatu Yàlla bu toroxlu. Léegi nag bu fekkee kii dafa ñëw wax ci kaw, ñu ne ko kii bu waxoon naa ko, yenent bi ne bàyyi leen ko parce que jaamkatu Yàlla bu toroxlu. Ñu dem ba si jamonoy Seydina Omar, Jaabir ne kii Seydina Abdullah ibnu Omar nettali ne wa kaana annaasu ala ahdi Omar radiyallahu anhu fa.
Aswaatahum bi dhikri inda ghurubi shams. Mu ne nit ñi nekkoon nañ si jamonoy Seydina Omar, te Seydina Omar bokk na ci xulafaa yu Yonent yi waxoon ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rasidin, da ngeen topp sama sunna ak sunna sama xalifa yi nga xam ne dañoo jub, ne addu alayha bin nawajid. Léegi nag Seydina Omar ci jamonoom, Abdullah ibn Omar moo ne nit ñi dañ daan dajaloo di tudd Yàlla, fa rubbama zakaru sirran, yenn saa yi dañuy toog duñ wax ci kaw di tudd na. Nee na fa yursilu alayhim Omar, Omar moo yónnee ci ñoom ne an irfau aswaatakum bi zikri, yëkkati leen seen kàddu ci tudd Yàlla bi ngeen di def nii, ndax lan? Fa inna shamsa qad danat lil ghurubi, parce que jant bi mi ngi waaj a so. Te bu dara du dara, ulama us sunna yëpp d'accord nañ si ne diggante tisbaar ak tàkkusaan, kii kon tàkkusaan ak timis, heure boobu heure na ko ñaan la. Beneen bi mooy bu fekkee dafa am leneen tamit lu muy weddi ci Allah Allah, Yonent moo jàngale Sahih Muslim ne laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fil ardi Allah Allah. Waaw, Yonent bu ne bis penc du ñëw mukk lu dul ne bis si suuf si amul ñu fi taxaw di wax Allah Allah. Léegi nag kii waxu Yonent la, est-ce que dañuy topp waxu Yonent, dañuy topp waxu Yonent wala dañuy topp koo xam ne day weddi ngir mbañ wala ngir réer? Ndax waa ji dafa waxoon ne wal munkiruuna thalathatun hum jaahilun, ñuy weddi ñett lañ, kenn ki dafa réer, kenn ki daf laa bañ, keneen ki dafa iñaan. Mais comme que yooyu nekk si, yaakaar naa bu ko waxee ci xam-xam moom dina nangu lii bu fekkee xam-xam.
Yow
Léegi nag Yàlla wax ci Alxuraan ne
yow Mais yow, xaw ma sa tur bi nan la, nga ñëw fii am tur naan ñu jaal xaq. Li ma la bëgg a expliquer dafa gàtt. Mooy Oustaz Omar Sall weddiwut Allah, weddiwut laa ilaha illallah. Dafa wax mu ne amul benn aaya ci Alxuraan, commencé ci fiya Baqara ba mina jinnati wan naasi ba ca hadis yi, hadis bu wax wala aaya bu wax ne bu àjjuma, dafa préciser ca ngoon, daje leen ca jumaa ji naan Allah Allah. Lii sëñ bi amul, mënoo ko indi lay, amul, amul.
Amul tamit dafa jurul wax.
Waaw, non, waaw, ñëwul wax ne bu àjjanaa ci ngoon dee leen def la ilaha illallah. Comme li nga wax sànq, dama see d'accord, tarixa nekkul farata. Waa xaara, tarixa nekkul farata, mais buñ toppee ci Alxuraan mën nañ koo saxal, ndax Alxuraan Yonent mënul wax ci xadis ne inna shariati 360 tariqatan, laa yalqa al abdu biha rabba illa daxala al janna, ne sama sharia bi dafa ñëw ci 360 yoon, benn benn yoon doo si jaar ba tasante seeg Yàlla lu dul ne da ngaa dugg àjjana.
Ahmed Faye, xaw ma ko foo ma indi léegi.
Kon boo peegu 360 yi waroo cee wet. Beneen bi mooy bu fekkee loolu la ñuy wax, loolu d'accord nañ si, amul fenn fu ne Yonent taxaw naan ba aljuma si ngoon dee leen dajalee naa Allah Allah, mais dafa am fuñ ko teg. Tarixa du farata, mais tamit li nga ko wax sànq, sa cofeel lay doon ndax yow lay yokk. Loolu Yàllaa ko digle. Yàlla lu mu wax: awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi. Kii dafa tooñ boppam ndax xam na lu Yàlla wax mi ko. Wa minhum muqtasid, am na koo xam ne dafa gàttañ lu moom day ñëw rek lu nit ñi tawxiif yi rek lay topp, waaye wa minhum saabiqun bil xayraati.
Jaal xaq. Léegi nag comme man ak yow Comme man ak yow d'accord neen ci ne la mu wax dëgg, léegi tëj bi du dëgg xeex, man tëj bi laa ko waruñ ko tëj.
yiw.
Asalaamaaleykum.
Xoola, gis nga Man ñi ñu ñëpp si live yu mel nii bëri na.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Man tëj musuma see d'accord, musuma see.
Ba ñun duñu mën a wax suñu xalaat ñun tamit, te am nañ ci.
Maa ngi jég.
Mun ngeen a wax, yéen a waxul di mu wax, yéen su ngeen waxul.
Cheikh Ahmed Cissé.
La bay.
Dañoo nekk boo xamante ne nii du Maroc, du Algérie, du Màkka, Sénégal la. Te dañoo wax ne kenn ku ci nekk dafa am ci loo jàppandu. Tey ji yonent bi lépp loo xamante ne wax na ko ak li nga xam ne waxu ko, suñu mag ñi ñëw nañ fi am yu bari yoo xamante ne ni yokk nañ ko ci lu rafet. Ndax tey jii boo murid yi jël nañ xasida boole ko ci ñoom ci seen farata. Te xam nga ne xasida moom leer na la leer Yàlla, kenn du ko jàng di dellu ginnaaw, wala ñu ne wala ñu wax la ne la li ngay jàng dafa araam parce que yonent bi bind ko wala Yàlla bind ko. Nag yow bu fekkee ni da ngaa ñëw taxaw ci biir murid yi nga ne leen yonent bi bindu kenn al xasida, ngeen war a toog fu leen neex ngeen di ko jàng, parce que lan yonent bi rek moo war a bind wala Yàlla war a bind di soog a te am na ci ñoo xamante ne Yàlla moo leen sàkk, dañoo ñëw di defar diine, di ci yokk waaye duñ ci wàññi.
Léegi nga ne yow nañ la topp, nañ la tontu ci xam-xam. Li nga wax pourtant dëgg la, yonent bi bind, Yàlla bind ko, waliw moo bind. Léegi man su ma lay tontu ci xam-xam, ci naka laa lay tontoo ci xam-xam? Parce que yow li nga wax bu la neexee am nga ci droit, yow la engagé. Mais danañ toll ci benn dëkk boo xamante ne nii dañuy dem, il faut que yoon di àtte ay doomi aadama. Yaa ngi dégg? Tey ji yow Cheikh Ahmed Cissé, mën nga taxaw wax benn wax boo xam ne dafay xaw a vulgaire, te pourtant da koy teg ci dëgg de, mais ni nga koy waxee dana laal ñeneen ñoo xamante nii yow da sa jëmmi bopp, yow ni nga wax waroo ko woon wax.
Cheikh Ahmed.
Dalate la.
Waaw.
Maa ngi lay ziare, bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi dégg.
Waaw, mu ngi wax, doo may mu daaneel.
Baal ma, baal ma, baal ma.
Doo may ma daaneel.
Baal ma.
Mbay la sant, bu ko faale, Mbay la sant.
Waaw, léegi li ci sama xalaat mooy danañ toll foo xamante ne nii il faut yoon di àtte, parce que tey jii bu fekkente ne Omar Sall wax na, bu boobaa diina ji day mel ne lu ñuy dàkk sante. Mais tey jii laal nga ci foo xamante ne ni waroo faa laal, wala boo ko waxee nga ko noo xamante ne nii tey ginnaaw, parce que léegi dafa mel ni diine ji léegi loolu oustaz yi nga xam ne dañ fi nekk di waaraate, dafay mel ni dañuy wax di gaaru waalante seen biir, duñu jël lépp teg ko ci xam-xam. Maandu googu Cheikh Abdourahmane yi rek daa maandu googu noonu, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais ñu ci des ñëpp danañ wax, dañuy jël li xëcc jëmale seen boor, wala ñuy di wax gaaruwaale ñi def. Loolu moo bëri Sénégal, te loolu dafay indi ay jaxasoo. Yow da nga am lu gëm, kii am lu mu gëm, keneen keneen am lu mu gëm. Bul jël yow li nga gëm nga jàpp ne moo gën a baax li ñële gëm, ba fu la neex nga taxaw wax ci lu la neex. Ku déglu Oustaz Omar Sall li mu wax, te Oustaz Omar naa wax lu mel ni lu ko raw da koy wax. Day wax ba mu leer na lii ni kii dugg na foo xamante ne nii, même bu fekkente ne sax daf ko contour, mais warut a taxaw. Sénégal ñoo ko gëm, waroo taxaw di ci wax yenn baat yi nii. Te loolu tey jii bu toogoon fii nii moo ko bind wala li nga xamante ne
Waaw, yow nag sëñ bi nag, yow Omar Sall waxut ak kenn, waxut
Ankay, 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 wax kenn. Xam nga tey jii bul wax ne yow parce que bu mu la ñàkk intéressé rek, parce que li mu wax bañee gis ci seen bopp dafa laal ci xol.
Voilà, Serigne
Bu ñu waxantee dëgg, tey jii am na lu mu doon wax àddina ñu noonu di sol seen
Moo mujjee Omar Sall xanaa moo
yow da nga gis bopp pourtant te dul bàyyi ñëpp.
Am nañu fi war gën a wax toj toj te du
Mais xam nga lan mooy problème Sénégal? Dañoo complexe benn biir, parce que bu fekkente ne Cheikh Ahmed Cissé moo taal benn lëfam, li mu wax moom la ñëpp di appliqué. Léeg kenn ki ñëw xool la cay dëgg mu wax, mais day jàpp ne
Man kenn àndut ak man. Non, man àndut ak man. Ahmed Faye mii suma waay, suma xarit la, waaye daf maa contre.
Damay boo taalee sa live, li ngay wax yow ci lay ñi ñu complexe di la ci topp, te Yàlla xam ne ne mën na am sax yow yaa ngi wax loo xamante ne nii dafa contraire, te yow da ngay leer na leer Yàlla mën ngaa teg ñu ci dëgg, mais il faut que nga bàyyi leen noonu ci biir. Mais leer leer Yàlla, Oustaz Ahmad Sall lu mu wax tey bu toogoon bàyyi nit laa la wax gaaruwaale yi, bu waxee nga xam ne sa bàyyi waxal, nañu waxante dëgg.
Waaw, laata loolu léegi lu tax léegi jàpp Moustapha Diakhaté?
Xoolal, wii ma soxna si, ñaari sujet yi ngay wax c'est diamétralement bokk.
Opposé wul, benn la, benn la.
Kenn waru ko see tëj.
Gën a garaaw. Moustapha Diakhaté moo garaaw 100 000 yoon. Dun benn
Moustapha Diakhaté.
Bokkuñu.
Moustapha Diakhaté lu mu wax noonu, wii ma.
Yow mi ne dafa réer bu
Moustapha Diakhaté, wii ma, wii ma wax.
Waaye léegi Cheikh Ahmed Cissé mi kon tamit.
Moustapha Diop, Diop.
Ahmed, ngir
Moustapha Diop, wii ma.
Bu ko defee kenn
Kenn wax sinon day am
Waaw, may leen.
Ba pare mu génn mu apologize moom si bopp, wane ne lu mu def is kooku duñ ko si exclude, dañ koy duñ ko si include, ko bokkatu si. Ku wane moom dafa juum mu génn. Kii ne Omar Sall bi lu mu wax ba ilaa yow mi diin dëgg la, te dëgg la mu sa doon ak sëriñ si boo xam ne ñu taxaw Yàlla kii taxaw man na ta jàpp ñooñu. Omar Sall parce que dafa oyof, du sëriñ kenn ko.
Kooku li mu wax da cee am droit.
Thank you. Thank you.
Joxoon ko xaalis.
Kooku li mu wax bu ko neexee la xoolal ka wax ne Yàlla taxawee, ka taxaw ne bu Yàlla taxawee ma bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi yonent bi, dem ci sama sëriñ, da cee am droit.
Waaw.
Dafa gëm sëriñam, xam li mu doon ndax.
Waa léegi même.
Yow
Waa taaw, taaw, même, taaw même.
Yàlla bu la bind ñëpp la ñu xisaab.
Yowmal qiyaama amul sëriñ, amul man, ñëpp dañu tàll ku nekk foofu fay dem. Fii Yàlla ñi dem àjjana daf leen lim ba pare. Ñi dem àjjana, Yàlla daf leen lim ba pare.
Ku war a jël kàddu, jël kàddu.
Bi ñu bokkoo Muy man
li Yàlla wax. Man li ci bari bari Yàlla wax, mais Yàlla suñu borom mi pare na loo xamante ne ni bi si yomal xiyam ni mu leen ko doon waxee ak ni mu ko bu ko neexee mu changé ko nu mu ko neexee. Gis nga fi ñu toll nii.
Waa jotagul si.
Maanaam
xamagul lu mu wane lu ñu jàng si.
Déglu rek, déglu rek.
Su demee nag loolu la.
Déglu rek.
Waaw, ay dafa gëm sëriñam. Sëriñ bi kan moo ko bind? Yàlla. Kan moo bind ku ko wax? Yàlla. Waaye kii
Léegi kan moo maye, kan mooy maye yomal xiyaam ñu dërëm?
mel ni
Léegi kan mooy maye yomal xiyaam ñu dërëm?
Moo gën a métti di moo la gënal sa yaay sa yaay.
amul sañ-sañ. Waa déglu ma. Waa léegi bu Yàlla bind xanaa amul sañ-sañu maye
Yaay nu mel si doom. Man de suma yaay gisuma mbindeef bu ma ko gënal. Amut, du góor, du jëkkër, du suma doom bu ma jur. Pour suma yaay amut. Yow di ëpp sa sëriñ, ëpp sa yaay. Sa yaay di la jox tiyaabo, amoo dara di ko jox sa sëriñ, doo ko jox sa yaay mu ñaanal nga barke ñaani waay jur.
Xam nga dèjà yaa ngi wax, yaa ngi wax, yaa ngi wax, yaa ngi wax yoo xam ne jalgati la, yoo xam ne bokkuñu.
Ñu ngi ziar, loolu débat bi.
Dafa am lu mu moom, sëriñ am lu mu am lu mu moom.
Sister Aïssatou, Sister Aïssatou, même yow nga li nga wax ne is the same. Xaaral taaw, xaaral taaw, même moo wax.
Cheikh bi mën naa dugg.
Même, xaaral, xaaral, même Sister Aïssatou, you are right. Xaaral ma wax ak yow si bi, même ma sooy bu taaw Silla.
Waaw.
Li ma bëgg a expliquer mooy, waxuma Omar Sall li mu gëm ak lu muy dox. Waxuma Omar Sall la mu waxoon ci lu paas. Waxuma la muy waxi ëllëg. Man duma salaf, duma wahabist, duma ibaadu. Li ma doy mooy tarixa. Waaye dama ne moom daf ne amut aaya wala hadis bu wax ne àjjuma ci dem leen ci jumaa ja di wax Allah Allah. Te loolu mooy dëgg, amul.
Waaw, dëgg la. Après lan la ci
Waaw, même daan nga ñëw, même daan nga ñëw. Léegi su waxee lii ba pare, yow nga ñëw, yow bi du yow, wolof mooy waxee noonu, yow nga ñëw ne Tiijaan la wax, xasara la wax, sosal nga ko, fenal nga ko, jàpp ko, tëj ko kaso, jaay nga ko doole. Man lii laa contour.
Da ngay Xam nga yow li nga waxee nii.
Lu mu dul dëgg.
Sëriñ te moom wii ma te man sax boo gisee lu tax ma gën a ñàkk a jàpp bi, moom ci boppam génn na wii ma Tasila
May sooy bu ko ñëw.
Avant dara.
Maanaam déedéet, maanaam wax ji dafa am nu mu waxee, da ngay wax li mu wax, après lañ ca teg ak naka la ko defee. Maanaam xam nga wax ji bu ko wax benn rek ko ki koy dégg ki te déggagul lu Omar Tall wax sax danaan loolu amul problème, mais da nga koy waxee ni mu ko waxee.
Wii ma.
Yaa ngi ak maanaam contexte bu mu ko def, mais loolu moo tax, mais li nga wax ni yow mii.
Contexte bu Omar Sall contexte bu Omar Sall wax la waxee, bu dee Allah Allah ni mu ko waxee di yëngal bopp bi, loolu bu dee teggin nga dafa nag rek, bu dee ci wàllu teggin ngay wax, kooku diggam Yàlla, kenn yoonu kenn nekku ci.
Déedéet.
Waaye déglu, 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 déglu may wax, déglu, xanaa posé woo question pour ku la tontu.
Waaw.
Bu dee yow ci wàllu teggin ngay wax, ci bi maanaa moo xam Alquran la wala tur Yàlla, noo koy mënti wax, loolu sa digganteeg Yàlla la, loolu diggante sa digganteeg du sa digganteeg kenn. Yaa ngi dégg? Mooy bi njëkk bi ci beneen bi mooy moom bi mu defee vidéo wax loolu, defaat na vidéo génnaat ne man waxuma ak kenn, te Omar Sall du tey.
Gis naa vidéo.
Léegi tey bu fekkente ni tey jii, bu fekkente ni tey dafa wax lu mel ni ñu jàpp ko dëgg, waruñ koo tëj ci yu mel noonu.
Man lii laa wax.
Loolu tooñ dañ ko. Léegi nag yow taw
Lii rek laa wax. Man leneen.
Maanaam.
Léegi mais ça
Moo tax
Bay Serigne Bay, man dafa am benn.
Ñu jàpp ko.
Serigne yaa ci Ahmed Cissé rek, yaa ngi dégg? Nga ne déglu ma li mu yéen, man mën naa cee d'accord, daa di ne lu maanaam li mu wax dëgg la, amul benn xaddi ni jafe noonu, yaa ngi dégg? Mais dama ne bu fekkente ne da nga ne loolu ak Yàlla la, Yàlla bañ cee tudd jàkk ak ña fay dugg, am na ñuy dugg ci jàkka du sàngam Sangam di ko defee nii ak nii ak nii. Léegi loolu nag, léegi noonu bu ko waxee ñàkk teggin googu nga ne nga jàpp ne ci kan lay dem, ña koy def ñoo ci jàpp.
Wala oui ma.
Ay doomi aadama la.
Bu ñu gisee seen bopp seen affaire la, waaye waxu Bu ñu gisee seen bopp seen affaire la.
Ça c'est la. Oui, exactement.
Xam nga kon bu
Taasi la. Man mi man.
Loolu dafa am loo xam ne Dafa am loo xam ne jarul.
Waaleykum salaam.
Soo fi ay borom xam-xam dëgg ñoo
Waaw, dafa naa seen taaw loolu loo xam ne débat wu diine la, yoonu police nekku ci ak gendarmerie nii tribunal. Gis nga li Ahmed Cissé wax ba tax ñu jëlee ko dëkk bi ci lu dul yoon. Loolu noonu débat wu diine la, dañ ko war a taaj comme li mu wax ay vidéo am, looloy dëgg. Dañ ko war a taaj ne ko ah, li nga wax fan nga ko teg?
Moom dafa
Mais rawatina man sax moom, man dama nangu ne dama juum, rëcc, du dëgg du yoon. Ma ne Yàlla baal ma.
Ahmed Cissé dafa nangu ne dafa juum, génn daal di kii.
Mais exemple dafa Ahmed, dama koy jox exemple moom rek pour moom mu jël pour mu dégg fi may waxee mu sedd ci moom. Yow sëñ Taaw, fi muy mooy fi may waxee yow mooy
Ñi ngay
dafa wax li nga xam ne ci diine la ko teg. Kooku dañ koy woo, dañ koy kàngami di ne ay ustaas lañu, ñu teg ne leen ah kay bi nga xam ne chaque Macky Sall da koy fay. Kooku ñu woo ko ne ko kay, kooku dafa war a nekk nag, dafa war a nekk kii, dafa war a nekk xaar ci diine. Kooku dañ ko
Yàlla xam
Non, Serigne
léegi li may wax
Sëñ Baye.
Diine ji léegi daa ne wax ngay dem ci jumaam tontu Yàlla xam na ko, ñuy tontante site internet di jàpp di collage di tontu na nangam di ko dugal, day dem ba wax xam-xam wala ngeen tontante ci xam-xam.
Ah, wax ak loolu.
Léegi dinañ dem ba tollu la xam ne maanaam day mel ni maanaam li may wax xam ngeen ko daal, xam ngeen baax a baax.
Jërëjëf.
Ba tollu foo xam ne parce que bu doon Omar
Waaye waxoo fi dara, waaye xam ngeen ko, du waxoo fi dara. War a condamné sëñ bi.
Jërëjëf, sa wax ji rafet na, jaalaama.
Dara.
Da ngay andi dalil.
Jaalaama Sëriñ Mbaye.
Salaamaaleykum.
Sëriñ Mbaye.
Kan moo
Ahmed Cissé, dama bëgg rek comme nu yéen salaam, maanaam mbir du nekk dañ da ngay daaj pont ñu doog a wax ne yow li def ni si miir bi pont man nga wax ak nit te doo tudd turam. Gis nga tey sa lépp li mu def noonu, képp ku déglu audio bi wala nga déglu.
Benn laay jël nit ñi mën a déglu wante.
Voilà, merci. Di nga xam ne kii waxal si lu wér, yàgg na di wax di junj, di wax di junj, mais loolu dafa nekk ne lu leer mu wax ak tiyaan ñi. Léegi mënoo daje nga ne maa ngi seetaan ginnaaw si benn laay def si mbokki ibaado yi nga si ne comme si Omar Sall lu mu def deful dara, dafa def maanaam ñëpp fii képp kuy julli yéene sa mbokk ñu dugal ko li nga xamante ni mooy prison. Mais nekkul ne maanaam Omar Sall li nga xamante ni moom la def dafa tooñ. Gis nga nag, fekkee ne yow da nga dëkkee di tooñ, nu mu yàgg-yàgg Yàlla jël mu dal sa kaw. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa mu ne laa yuhibbu laahu jë maanaam wax nee na bul ko def nit nekk loo xam am doole la. Léegi nag maanaam tey mais fii ñoom ñëpp koo si woo na ko kaay def débat, ñëw mu def débat. Ku nangu ta def ak yow débat nag, léegi naan yaa def nangam fu mën a yegg, maanaam dindi tuuma nu fa ne la tey buñ bu ne Ahmed Cissé bu waxee si dara, léegi li mu wax dina jàll foo xamante ni yow pour nga yow mu koy miim bala nga koo miim ba muy yeggaat foofu day sori. Léegi te tey Sénégal maa ngi dégg tey soxna si dugg léegi nii di Gambie boobu xaw ma ay surtout xaw ma li mu expliqué noonu kii da ngay xam ne carrément li muy wax sax li mu war a wax lan la, parce que xamul sax contexte bi nan la demee. Tey fekkee da nga gëm dara, dama gëm yow, fekkee da nga gëm li nga gëm mooy ne yow sunna ngay dund, alquran ak sunna mooy booy wax ne na wax ne laa rasul. Mais yow fekkee ne yow lépp loo xam ne gisoo ko si alquran sunna nga ne yow fekkee ne lépp loo gis si alquran gisoo ko sunna, buum bi nga def sa gannaaw mbagg moom dindi ko nga sànni ah téléphone, loolu yëpp nekk si alquran ak sunna.
Léegi li may wax mooy yow ginnaaw non, non, non. Non, non, mais man dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Waaw, may ma ba ma pare.
Ma wax, mais du ma toog rek mel da ngay jox discours.
Yow nga waxee loolu, nangu ne yéen woo sa morom nga tëjlu Omar Sall wala ñaawlu woo ko?
Ñaawlu naa ko.
Jërëjëf, continuer.
Voilà, léegi ñaaw nag mooy yow Omar Sall moom sunna lay woote ak mu ne lépp lu mu gisul si, comme tey moom nee na moom gisut, maanaam gi muy wax noonu, comme gisut ko, kon ko mooy am njaagam soriwut, parce que loolu lu leer la.
Yow gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw, demee si nuuri Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ba mu wax nuuru samaawaati wal ardi masalu nuuri kamiskaatin fiihaa misbaah al misbaah ay ba jeex. Léegi fu mu ko jeex, rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati yaxaafuuna taqalluba fi absaar. Foofu mi ngi fay junj li nga xamante ni mooy tudd la. Léegi nag fekkee ne yow tey te am na beneen hadis, hadis bi nag rëcc na ma, mënu ma la wax ne bii hadis la, mais hadis boo hadis
Sëñ bi defal ndànk, aaya leeralut ne non, man maay kii, man maay yaay wax aaya bi wax waxut bi si àjjuma. Umar Sall waxut ne, Umar Sall waxut ko waxoon xéeféer la. Waxut loolu de, daf ne àjjuma ci ngoon am jullit yu dajaloo toog ci jumaa ji ëllë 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 la ko gisu ko.
Waa léegi yow, est-ce que nekkul Omar Sall moom lépp lu gis maam baaxul?
Yow waxut baaxul te moom ba tey neewul baaxul, daf ne gisu ko am.
Waa léegi, waa déglu naa, d'accord naa, mais lu baax la amul lii fekkee dafa amul ba pare baax nag.
Waa sëñ bi, du lépp lu baax rek, bi du lépp lu baax rek sunna la.
Nekkul non sunna, ñun ñëpp d'accord nañ, même tariqa buñ jàpp, yow nga jàpp ko, ñu jàpp sunna. Tariqa du farata, nekkul loo xam ne du fa, maanaam da nga si jaar pour yegg si yéeg. Yaa ma gën a xam lu ma lay wax foofu. Ma ne la par exemple man ak yow dañoo dugg si jumaa ji, julli fajar ba pare. Ah, nga pare dàll dem tëddi nelaw, man ma toog si jumaa ji, bismillahi a'uuzu billahi min sheytaani rajim, fasta'is billahi min rajim, ne bismillahi rahmaani rahim, ma si alquran Yàlla amul lu gën a rëy saaru Fatiha. Ah, alhamdulilah mu jeex, ma jël ne allahumma salli ala al Fatiha, nga xamante ne amul benn julli si yonent bu gën wala bu maqaama.
Non, salaatu Ibrahima moo ko gën a yonent bi foon bàyyi ñu ak salaatu Fatiha boobu.
Léegi Mais salaatu ala nabi la, man mooy salaatu.
Léegi lu tax nga bëgg ñëw moo fi gën a moo gën yéen su ngeen ñëwee si ngeen ne pour la.
Waaw, farata la, salaatu ala Waa Amet.
Salaatu.
Yow gannaaw ba mu musloo si Yàlla, jàng faatihatul kitaab, daa nga dem di ma jàng si Yàlla fasta'in billahi mina shaytaan, def faatihatul kitaab, def salaatu ala nabi.
Waxal nga nekk ñu kanal nga nekk say awraat.
Waaw, ma def samay awraat non nu ma pour nga xam ne yow mu may déglu te bëgg koo dindi lii nii, maanaam munoo ko génnee si yaxu alquran, lépp ci alquran. Ah, léegi yow man ma toog di def loolu ngay def.
Nelaw bi tamit, xaaral, nelaw bi ki dem ma ñëw.
Waa nelaw bi, waa nelaw bi, waxal waaw.
Ki dem ne nelawamee ci sunna la ko wax.
Waaw.
De leen oo yonent Daawuda di julli, yonent Yàlla Daawuda ci muxtaar ñetteeli paas ba.
Waaw.
Mu ne bu ngeen tuuti dem julli ci nelaw tuuti, julli tuuti, su ngeen ooree ba ngeen ooraat, su dee du farata. Léegi yow yaa ko yóbbu mu dem nelawi, mais ba mu ñëw ci jumaa ji.
Yaa ko yóbbu.
Yow yaa ko julli, yaa ko yóbbu mu nelaw.
Waa léegi dama la jox exemple.
Waaw, mais la
Waa déglu.
Nangu naa, non, nangu naa nelaw bi. Laaj pareegu ma di pareegu ma, dama la bëgg a wan ne
Nelaw mooy sub.
Ma sëñ bi, maa ngi ñëw de. Li may wax yow danga pare am istighfar.
Waaw.
Yonent royloo dafa dem nelawi, yéen ñëpp si sunna ngeen ne.
Waa léegi yow ki nga xamante ne yow da nga dem nelaw, man ma toog di jaamu Yàlla, man yow sa nelaw man waxuma si dara, mi jaamu Yàlla nga ne man lu may def baaxut, naa ko bàyyi. Léegi ma ne la léegi loolu yëpp bàyyi naa, comme ni nga ko waxee, léegi bàyyi naa muslu.
Rahmaani rahim, bàyyi naa jégalu si Yàlla, astaghfirullah, bàyyi naa laa ilaaha. Waaw, la bàyyi wax na exemple, maanaam exemple la. Léegi gannaaw yow ay sikkiñ ñu gudd, maanaam sama sikkiñ dañ ko sikkiñ.
Loolu yonentoo ko dégle.
May ma rek ba pare, Ahmed, may ma ma pare.
Waaw, foog ma cabaxa.
Laa la bëgg a jox, maanaam tey nit munul nekk si tarixa di def astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaaha, da koy dëkkee suba ba pare ñu ne la ko si diine, yow nga may digal ay tubéy cëkk ñu pentu.
Tubayu ca dégle, tubayu gudd yonentoo ko dégle. Seen ñi nekk ci di wat seen mustaaf yeeg seen sikkiñ yi ngeen war a wax. Continue, continue.
La tey par exemple, gis nga fii, gis nga nit dafa am ni muy doxee. Damay déglu say waxtaan, man sama nga dama lay déglu malgré que mooy loolu. Maa ngi doog a dugg si live tey, mais dama lay exemple, gis nga même que Seydina Ali day wax ne comme nelaw yi ngay nekk, nawmul alim afdal min habidi jaabi jaahil, maanaam nelaw moo parce que xam Yàlla kuréel xamoo fooy teg sa tànk, da ngay dem naa Allah Allah. Bokkul ak ki nga xamante ni dafa jàng ba pare tijaan tarixa ak bu mu mën a doon tarixa bu si nekk am na say wér nga dem tarixa tijaan munoo see génnee yow comme nga waxee.